واسلك بنا نهج رشد واكفنا زللا واطرد لنا الجن والشيطان يا الله. واسلك بنا نهج رشد واكفنا زللا واطرد لنا الجن والشيطان يا الله. واسلك بنا نهج رشد واكفنا زللا واطرد لنا الجن والشيطان يا الله.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Xasbunallahu wa ni'mal wakil. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa. Bokki tey ñuy seetaan seen Nahju TV, ñoo ngi leen nuyu, leen ziar, leen ndokkeel, di dellu si fas yéene leen jotaay bi ñu baaxoo ànd ak yéen, muy seen jotaay bi ñu tudd Yóbbal, ngeen baaxoo ci ànd ak seen mbokk Maam Balla Mbàkke Muxtaar. Mbokk yi, ngeen ko xamee ba tey noo ngi woon ci yóbbal yi ci téere Nahju Xadal Xaaj, ca njëlbéen nga ca ndénkaan yeeg laabi yooyu xam ne sëñ bi bind nañ ko ca, te muy wax ne ay xikam la yoo xam ne dafa bàyyi ko ci borom xam-xam yi. Maa ngi koy wax ni wa kullu man sooma an razaili fa innahu yuftiru bil fadaili. Wa kullu man sooma an razaili fa innahu yuftiru bil fadaili. Képp koo xam ne woor na, jàpp na ci mbon ak caay-caay, buy dog ay ngëneel lay doge ak yu baax. Bokk yi, razila mooy lépp loo xam ne lu bon la, ab safaan dañuy wax lu suufe, lu yées, mooy lu yées daal ciy jëf. Ab safaanam mooy ngëneel la gën. Razila mooy arradi, la gën a bon, achar la gën la yées. Ab safaan nag mooy safaanu fadila. Lool nag mooy xeet lépp luy jëf ju bon rek ak wax ju bon, lépp luy jëf ju bon ak wax ak fu mën di jëm. Loola lu baaxut lañ ci ab, moo xam ci melokaan nit ki lay doon, moo xam ci ay jëfam, moo xam ay waxam, moo xam ay jikkum, lu mën di doon. Boo demee sëriñ bi ku ko daa bari li fàttali, boo demee ci ay mbindam da ci fees del. Boo demee ci Masaalikul Jinaan def na ci ay tafaasir yu bëree bëri ci baatu razila boobu, maanaam muy mbon mbon yooyu, jikko yu bon yooyu ak càngate gu ama fi wax ne ama razailu min adunubi murisatun qasawatal xulubi. Nee na ay bon bon ak caay-caay ay bakkaar la yoo xam ni day waral wow xol, wal yaas billah. Kasratuha tufdi ila shaqawa wa tardi wal xirmaani wal adawa. Neen nit ki bu bari lee ak mbon, bari la muy def lu bon ak xeetu mbon mën doon, neen da ko yóbbu ci texee di ak ñu tàgg dàkk ko ca pays borom ya, du fa jege, waaye ñu xañ ko texe. Waaye itam dana jur ak noonu digganteem ak ñim neel. Wax nañu sumuha yakunu za taajuli qabla mamaati man xawaaha ajali. Nee na radila moom bari le ko, te mooy ak mbon ak njubadi ak kàccoor ak caay-caay. Nee na bari le ko moom daanaka du su ko néegi ëllëg sax. Waaw, nit ki am na fu muy egg ci jubadi, Yàlla du ko néegi ëllëg, fii la koy daal di wane. Foofu leer na ci yu bëree bëri, egg na ci wax ne di wax sax dafa am ñaari xaaj, am na yu baatini ak zahiri, maanaam yu nëbb ak yu feeñ. Am na razila yu nëbb, fa muy wax wa xasama suufi yu lil qismayni tilka razaila bi xayri mayni zahiratan batinatan fa zahira hiya xaraamun fatlun mubadara. Nee na razila dañ ko seetle ñaari xaaj, am na bu nëbbu, am na bu feeñ. Nee na bu feeñ bi nag mooy yëpp yu xaraam yi, ka xiibati namimatin wa kasibi wa xaanisil yamin wa taasub, jëw, fen, rambaaj, fanatisme, yëg sa bopp, rëy, nay, xeet yu yëpp yooyu na ay razail la. Nee na yu nëbbu yi nag mooy sa digganteeg sa borom, mooy sa ayib bi bakkan, mooy sa ayib bakkan. Amma razailu lati qad batanat fa hiya uyubu nafsi haysu wujidat. Nee na am na ci yu feeñ, fen, jëw, rambaaj, ngiñ ci neen, noonu nit ñi yooyu. Nee na rëy, njistal, mboolem xeeti ay bakkan yi, nee na yëpp ay rasila la ko tudde. Kon nee na képp ku bàyyi yooyu yëpp, kullu man ra soomaan rasaili fi yaftaru bil fadaili, ku bàyyi lu bon daal am lu baax. Waaw, ku bàyyi lu bon am lu baax. Day mel ni mafhum nag mooy ku bàyyiwul lu bon, waaw, doo mën a mucc, doo mën a am lu baax, wala doo mën a mucc. Kon ku bëgg a mucc daal na bàyyi lu bon am lu baax. Koo xam ne mënta bàyyi lu bon nag, lu baax du ko yomb. Mel xam naa kon loolu moo doon yóbbul tey bi. Lu ci jub ci borom la, ñu ngi ko sant gërëm. Lu ci njub ñu ngi ko jéglu leen dégg beneen daje ci kàttanu borom bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
واسلك بنا نهج.
رشد واكفنا زللا واطرد لنا الجن والشيطان يا الله واسلك بنا نهج رشد واكفنا زللا واطرد لنا الجن والشيطان.